Xeet cant Yàlla yi la bokk. Sagal sa bopp.
Bàyyi la nga nuyoo. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Ah, bismillah, nuyoo naa.
Ni nga pare. Alors bon, Saa Wolof, tey bis ni ki tey 23 23 24 juin, 24 mars, tey 24 mars, un an. Xam naa nag bala ñoo sori dugg ci xuus ci waxtaan bi, dañuy njëkk a déglu benn vidéo boo xamante ni vidéo bi, en tout cas boo leen ko seetaanee dina am lu mu leen jox, wax ni day wane aussi tamit Yàlla rek moom mooy dogal. Nit di nga am sa bëgg-bëgg, waaye Yàlla moom mooy dogal. Fi mu départ ba fi mu mujjee, dañ koy déglu léegi-léegi benn vidéo, ñu daal di ñëwaat ci plateau bi def suñu jàngat ci plateau bi ak vidéo bi.
Suñu leader, lu mu wax c'est très clair, woowul kenn. Dafa ne moom ci boppam du seetaan ñu koy toroxal ci tooñ goo xamante ne dañ ko ko tooñ. Te bu naree demee noonu, moom dafay résister parce que constitution moo ko ko jox. Ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam lu mu doon, valeur bu mu am pour ñun, yaakaar bu mu doon pour Sénégal ak pour Afrique, ñun tamit dañuy résister ci wetam parce que moom fu mu deewee rek ñu tëral ñu fa.
Est-ce que di ngeen ko nangu? Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024. Kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñuy xaar. Demul fenn, dañ koy xaar ba 2024 ñu fal ko jox ko réew mi. Kon président Ousmane Sonko, Sénégal a ngi nii di la déglu.
Ci candidat yi jàll, bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na, moom mooy doon sama choix man, mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi. Naam, Bassirou Diomaye sama rakk la, ñëpp xam nañ ko. Bassirou Diomaye duñu ñaar, benn lañu mag moom. La ko yóbbu prison Cap Manuel, cofeel gi mu am ci man ba mënul téye boppam moo ko andi.
Waaw, déglu leen ma yéen, déglu leen ma yéen ñii nekk nii. D'accord.
C'est un cadre de l'administration. Il va pas fuir. C'est pas un voyou.
Bassirou Diomaye Faye vient d'être enlevé.
C'est bon, allez-y. N'importe quoi.
Allons-y à la
Voilà. Li moo xew Sénégal, c'est ça le Sénégal.
Yàlla wërsëg na ko doom, mu tuddee ma ko man mii. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, Bassirou tànn ma ko ngir loolu de. Dama ko yàgg wax ci sama bopp, noonu ma ko waxee ci sama bopp laa ko mën a waate ci Bassirou Diomaye Faye. Gëm ni moom a gën a jub man. Kon kooku su dee ci wàllu déontologie mooy loxo yi set, féete na boor. Su dee ci wàllu xam-xam, féete na boor.
Diomaye kenn du ko àtte. Moom day toog jékki-jékki benn bés rek ñu ñëw ubbi bunt bi, fëgg, ubbi bunt bi, ne ko: "Diomaye, takkal sa bagage, génnal."
Te incha Allah Yàlla du ko neenal mukk, parce que da ngeen taxaw ci dëgg, di wax dëgg, di jëf dëgg. Kon naa table wu ñu ne incha Allah fi ngeen jëm di ngeen fa àgg, waaw.
Le 24 mars 2024, le peuple sénégalais a voté dans le calme et la sérénité, faisant de moi le cinquième président de la République du Sénégal. Je mesure le poids de la responsabilité et la gravité de la charge, et qu'il me soit permis de rendre grâce à Dieu Tout-Puissant, le maître des destins, et d'exprimer ma profonde gratitude à ma famille pour son soutien indéfectible et surtout au peuple sénégalais pour la confiance placée en moi. Ce grand peuple que nous sommes, au prix de vies perdues, de blessures irréversibles, de libertés confisquées, de carrières brisées, a démontré à maintes occasions et dans des moments critiques son attachement à la paix et aux valeurs républicaines. Il me revient le douloureux souvenir des martyrs de la démocratie sénégalaise, des amputés, des blessés et des anciens prisonniers. Je garderai toujours à l'esprit les lourds sacrifices consentis afin de ne jamais vous décevoir. Telle est ma promesse sur la foi du serment que je viens de prêter devant Dieu et devant la nation en votre présence. Je vous remercie de votre aimable attention.
Nga bëgg ko, nga bañ ko. Voilà quelqu'un qui dit dem leen fal ke en 10 jours ñu di gën a battre campagne, ñëpp dégg ko. 10 ans ngeen ñu ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi, te bàyyiwuma nag, ci duma mos a bàyyi. Dama ko yéene parce que xam ko, dama ko yéene parce que xam na mën na ko, dama ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm. Je suis très serein parce que j'ai le meilleur des premiers ministres de l'histoire du Sénégal. Loolu laa jàpp. Te gis nga noonu ni ma ko jàppee noonu, noonu laa koy fonkee nag ak lépp loo xamante ne bu ma koy wax.
Voilà, dañuy ñëw def benn jàngat bu ndaw ci par rapport ak vidéo bi.
Ndax vidéo bi ak bi si topp ñaar rek dañu xaw a am benn ressemblance, dañu xaw a nduroo tuuti, mais bii moo gën a frappant, moo gën a touchant. Donc nañu jéem a décortiquer à peu près. Salo, bi nga gisee au départ ci micro Sénégal bi, nga xam ne lu yàgg la ak étape bi, jarul may dugg si vidéo bi ndax seetaan noonu lañ ko. Ban appréciation nga ci am, ban analyse?
Yéene néeg la. Borooma cay fanaan. Genn góor wax barki démb mu ne yéene pare la borom Jomaay cay fanaan. Loolu dafa am lu mu yéene woon, dafa nekk ak magam, xaritam, royukaayam. Ndax royukaayam mooy bërëb da nga ko bokk ak nit, xamoo xamante wu leen fenn ca Aadama ak Awa ngeen gëje, waaye nga jàkkaarloog moom di ko bàyyi xel, maanaam li ñuy wax di ko observer, di ko observer ba mu mujj doon ku la neex wala mu doon ku la soof. Nit ki da nga ko dégg rek bëgg ko mu neex la, waaye nga gis ko mu gën laa neex wala mu doxe fa soof la. Waaye bu ngeen ko gisee loolu doyut, bu ngeen nekkee mu gën laa neex wala mu gën laa soof. Loolu nag li ci dal président Diomaye mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekkoon impôt. Mbir ma mi nga doore fa mu doore. Jàpp ay 2004. 2004 ak 2014 leneen la. Muy duggam ci syndicat. Maanaam bëggoon ko fa taxawal. Ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci Abdoulaye Wade doon bañ. Abdoulaye Wade démocrate kile mu ne leen bu ñu demee France seen takk der yi sax ñi ngi am syndicat police. Waxuma la impôt. Pourquoi pas fii? Noonu Ousmane teg syndicat bi di doxal ngir syndicat li agent impôt yi am lu ñu goor. Ndax wolof naan bala ngay goor, bala ngay mën a gore dëgg, goor ci dara. Donte mënulaa tee goor ci, mënulaa tee gore bu la neexee, mais am na ñu mënut am résistance su di résister alal. Il faut être comme Ousmane Sonko. Man di dem di redresser société boo xam ne ay milliards nga ko war a redresser. Ñu mën ci jël ay millions jox la nga noppi. Te booba ordonnance su 18 000 mi ngi ci sa poche boo war a jënd. Nga yemale ko ak loolu. Il faut être Moussa Ousmane Sonko pour le faire. Loolu biñ ci demee ba mu yàgg mu xam ne kon ngir ñu gën a taxaw ci la xeex ba syndicat yi li ñuy wax ay fonds commun ak yooyu yëpp. Noonu la nit ku baax di def. Bu gisee benn affaire bu am jafe-jafe ci askanam daf koy xeex. Xam nga man boo may gis man Wade la politicien bu ma gën a bëgg ci àdduna. Léegi nii sax laay xool Ousmane Sonko ak Wade di séddoo sama xol, mais Ablaye Wade la. Donte ne am na yu bëri yu mu def yu ma d'accord. Waaye du ay bëtam yu rafet wala nelam bu leer moo tax mu bëgg ko wala dara, déedéet. Jàmbaar la ak njàmbaar li ñuy wax ci njàmbaar. Xam nga ku fekk ay teg ci peuple ay injustice yu fi am, nga jóg di ko xeex. Man loolu Wade, Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna, man loolu bokk na ci luñ ma neexe. Yaakaar naa Guy sax mi ngi feeñ ci mbir mi. Lu tax ma ne Wade? Parce que soo fekkee isoloir amuñ ko woon. Amuñ woon entre indélébile. Nit ñi dañ daan voté comme nu mu leen neexee. Sàcc tappale yu nekk di am. Droit de manifestation ñu xataloon ko, di réprimer nit ñi. Mu toog di xeex ba ñu yegg si fii. Moo tax bu ñuy wax démocratie sénégalais, ñaar ñi ci ëpp luñ ci joué, man dama naan c'est Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko. Su may am ku ma ciy teg Guy Marius Sagna. Parce que luy rey nit rek mën naa ne teg nañ leen ko, Yàllaa leen dimbale. Loolu bu ñu ñëwee ba chapitre boobu, Ousmane Sonko ñëw ci 2004 teg impôt, agence impôt yi bëgg sàmm seen ngor. Maintenant am na lu ñu sàmmee seen ngor. Muy li ñuy wax fonds commun. Fonds commun yooyu liñ ko xeex ak yeneen i manquement yi doon am ci impôt bi tax mu amélioré wu. Noonu la nit ku baax di def moo tax. Mais bu ñu ñëwee ba 2014, ñu samp seen parti politique, su ma juumul kañ lañ ko samp? 2014. Waaye diggante 2014 ak 2004 nga xool li fi dox, yaa ngi xool 10 ans. Am na lu am. Waaye diggante 2014 ak 2024 am na lu am. Li am nag mooy li muy mu ubbi buntu Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko. Dégg nga ko ci biir wax ji mu ne def ba ma koo topp 10 at di ko campagnal pour bëgg mu nekk président, moom 10 fan. Donte ne Ousmane am na fu muy yegge ci biir. Xam naa ci beneen vidéo bi. Su fekkee ne boobu bu doon mayoon nañu ko may sax, mooy gën a maye li ma teg, parce que tey bisu jàngat la. Nit ñi dañu war a lii ci lañ war a bind téere yu mel nii. Ay jàmbaar ci lañ war a teg, parce que ay nit bu ñu defee prouesse, def exploit, war nañ ko teg ba ëllëg ñu bañ ci Yàkkamti. Émission bi émission la. On a 45 minutes. Mais suñu bu doon 45 minutes dañ koy wax ci Diomaye pour réew mi gindiku. Bu ko doon jël na ko jël. Kon bu ñu Ndeye Fatou ma nee may.
D'accord, dañu koy may.
Bi nga xam ne moom la Diomaye nekke woon ca télé Tappalekat yi ci jamono boobu, waaye tey mu firndewaat seeni tappale, su ma ko mënee may.
Plateau.
Ñu Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou. Ah voilà, parce que comme dañu nekk ci même contexte bi, même sillage bi, du ci yàq dara bu ñu ko dégluwaatee daal di ñëwaat, le temps que Ndeye Fatou, voilà, di ñu andi vidéo bi. Ndax nag coïncidence bi ci nekk mooy tey télé bi nga xamante ni fa la Bassirou Diomaye Faye toogoon, ñu ko doon genre minimiser sax laa ko mën tuddee, donc vous êtes des jeunes cadres, yéen mu leen a yor réew meeg yooyu, ka ko doon wax tey ñu toll ci année bi ñëwaat tey ñu leen di diaboliser ci même plateau bi, même environnement bi. Donc am na lu muy wane, am na lu muy jàngat. Donc Ndeye Fatou, bu dee baax na rek ñu àndal ko, ñu déglu ko.
Jiite réew du ndaw sëñ bi. Ngeen di ay xale, nekk ay jeunes cadres, yaakaar ne xam ngeen àdduna, xamu leen dara. Il faut nga tey ku bëgg a jiite réew bu caaxaan bu doon wax dafa ñëpp jox.
On n'est pas pressé. Man mii di wax ak yow, j'ai 30 30 30 30 38 ans. Donc am naa encore 40 à 44 ans pour deux mandats de 5 ans. Am nga 4 5 mandats à faire. Sonko n'est pas un homme pressé. Bu bari xamuloo suñu texte.
Fay vraiment cette fois.
Ah, li nga wax rek laa xam.
Justement, mais li may wax dafa am lu ko lal.
Waaw.
Suñu texte yi, boo defee deux mandats à la présidence du parti, pare nga ci. Am loolu xamoo ko woon.
Ah, ça c'est bien.
Justement.
Kon au moins
Loolu benn la. Suñu texte yi, boo nekkee président de la République, mënatoo nekk président parti bi. Suñu texte yi, bu ñu paree suñu structure yi, nekk président parti, ça veut pas dire que yow yaay candidat bi. Oui. C'est-à-dire, merci beaucoup. Xam loolu yëpp boo ko xamul, da ngay dégg benn affaire rek.
Après moo tax ma laaj la.
Dafa Xam ko gis nga Ousmane Sonko.
Li ma dégg rek laa la laaj. Waaw.
Particularité Pastef mooy Ousmane Sonko créé wul parti. Ay nit ñoo créé parti, gis ay valeurs nit ne ko kaay.
Waaw, li
Moo tax moo lay wax sànq, am nañu, waxuma la Ousmane Sonko am nañu.
Ci kanam raawul gët.
Man Pastef laa lay wax, li ci kanam xamuloo ko parce que mën nga bañ a fekk. Donc amin, amin, amin. Mais ce que je suis en train de dire mooy il faut que loolu leer.
Ça c'est pas ndax remarque ko remarque même si biir plateau bi, tu sens que am na benn xeetu minimiser bu ndaw bu ci am.
Mooy li ñuy wax xeeb xànc mu takk saw say. Sénégal am na ci ñoo xam ne booy ci ñi bonne foi Bouba Ndour ba tey ci bonne foi yi laa koy teg, tout comme ñeneen ak ñeneen. Ñooñu la wolof di wax xeeb xànc mu takk saw say. Nit ki da nga yor aw say ci àll bi, mu amooloo ko takkee, ngi gis ak xànc nga jàpp ne mënu ko takk, day dagg, te alors que boo ko takkee mu takk saw say. Bu dee ñi nga xam ne nag mauvaise foi wala soxor, iñaan, tappalekat, ay des Birima Ndiaye, ay Macky Sall, Badara Gadiaga ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu da nga leen di wax xeeb xal mu lakk sa dàgga. Loolu mooy li leen dal. Waaye dafa am lu mu wax, mu ne nous on n'est pas pressé. C'est que 38 ans bay wax, yaa ngi dégg ci kàddu mi ngi naan 44 ans.
44 ans.
Te xoolal, 44 ans la toog nekk njiitu réew mi. Waaye am na lu mu wax muy Ousmane terewut parti. Gis nga ci vidéo bi njëkk bi Ousmane Solé jaget bu verte bi mi ngi wax ak nit ñi di wax naan Bassirou ak Birame Souleye, man maa leen jëli, waaye man ak diw ak diw, diw moo ñu jëli. Kooku mooy Matar Sène. Matar Sène mën nañu ne ni Sonko jëlee Joomaay ginnaaw buñ ko wóoloo, moom noonu la demee jëli Joomaay mu ñëw. Kon Matar Sène ak yeneen ñooñam, ñooñu mën nañu ne bu ñuy wax créer parti, ñoom ñoo créer parti. Pas kii, parce que dem nañ ba nekk huit personnes doo ko xalaat ak yooyu. Mais da nga ciy gis après ay Waly Bo Diouf Bodian, ay Djamil Sané, ay ñeneen ñeneen ñooñu nga xam ne ñoom ñooy noyau dur bi. Muy loolu am solo. Noonu ngay gisaat mbir yi di ñëw ba après 2000 kii biñ noppee, El Malick ñoom ñëw, ñoom Abbas Fall, ñu bëree bëri ñoo xam ne après dañu dabee, tout comme man bi nga xam ne ba 2018 laay doog a nuyoo ak Ousmane Sonko ci hôtel Pullman fii mu ñëwoon di jàppale si avocat Karim Wade yi. Ci laa ko jox loxo ne ko man yow laay parrainé, doon du ma la voter. Man ba 2017, ci la courant 2017 ak léegi kii yëpp dama contrôle Sonko. Am na koo xam ne membre Pastef la woon, nekkoon ci benn groupe bu ñuy wax Teranga Sénégal, moo ko doon kii Abo Jaxate. Ndeysaan léegi gisatuma ko quoi, dafa mel dafa bàyyi. Waa ji dama daan jàkkaarloog moom ba.
Day daw génn, day yenn saa yi moom mi kii groupe bi bokk ci ñi ko créé, day génn groupe bi. Mais li am solo mooy nit nan la mën a évoluer. Nga nekk ak nit, d'accord ak moom, maanaam nga nekk ak nit d'accord ak moom, ñooñu seen jikko ju rafet mooy li ma wax ci Diomaye. Nga xam ne nekkam ak gu mu nekk ak Ousmane Sonko, loolu rafet di rafet di rafet ba mu xëy d'accord. Man damay jaajëfal sama benn waay boo xam ne moo tax ma bokk Pastef, qui s'appelle Ababacar Niang. Moom moo daan def lu muy may waa Pastef muy ak vacances agricoles patriotiques.
Vacances agricoles.
Man la joxoon matériel yooyu, ma mayoon ko, ma teg ko ci loxo waa Pastef, waroon ko jox Ousmane Sonko. Bis boobu Ousmane Sonko, président Diomaye la yebal. Président Diomaye bi mu ñëwee di réceptionné, ma woo ne ko: "Ah Diomaye de la Ousmane kii." Mu ne ma: "Ababacar de." Mu ne ma: "Diomaye mooy Sonko." Baatu Diomaye mooy Sonko. Xam nga après man Sonko Diomaye laa gis, Diomaye mooy Sonko. Mais baatu Diomaye à Sonko maa ngi ko dégg juillet 2020. Juillet 2020 boobu, parce que tey ay anecdote la.
Souvenir.
Tey waaw, ay souvenir la.
Foog naa ne li ñu mën mooy jaajëfal waa Pastef Chine yëpp, mais di jaare ci yéen tamit di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ay militants Pastef lañ ci biir diaspora bi. Di jaajëfal bépp militant Pastef aussi fii ci Sénégal, parce que lii mu ngi dugg ci cadre vacances agricoles patriotiques yi, mais tool ya fii lañ nekk, tool yi fii lañ nekk, ndax suuf si ñuy béy mënuñu ko importer, mënuñu ko tamit exporter pour gars yi gëj a laal ileer yi nekk Chine wala ñu nekk Canada mën a ñëw ba ñu xool fan lañ mëne ci waar wa. Ci waxu waa ji nag dafa am lu bari loo xamante ne feeñ na ci, mooy au delà machines yi liñ ci mën a jëfandikoo, transfert de technologie bu mu ciy xalaat. Moo tax waa ji moom xaw ma fan lay, depuis quand la nekk PDS, waaye discours bi may dégg nii, waaw, li may dégg muy direeku di ñëw, foog naa ne Pastef lay mujjee. Xam naa daal saaray Pastef daal tari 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 na ko ba mu mokk rumbax, waaye jàng na ko ba mu mokk rumbax te mu ngi koy tari. Donc transfert de technologie boobu ak soutien artisanat local yi.
Maanaam fii dafa bari loo xam ne dañu lié ak barki de maa ngi koy wax Babacar, moom tamit mu ñëw fi ren, mu ñëwaat indi plus de luy jege près de 500 engins yu luurut, parce que dafa gis ne tracteur yi nga xam ne mooy bay kii bi, nit ñi duñ ko àttan, ay 30 millions, 45 millions, 40 millions. Mu indi ay minutes yoo xam ne ay engins yoo xam ne comme genre forme de scooter wala comme genre kii yoo xam ne moom ngay kii, loo xam ne 400 000 francs lay jar, 600 000 francs, 400 000, 350 000, yii di ay semoir, yii di bay, yii di labourer, yii di nangam nangam. Te même type boobu jamono boobu moom la jëloon ay quelque mayoon ko Pastef, parce que boobu dafa duggoon ci mbay mi. Gis nga lii, ku yaakaar ne dañoo ñëw di làmbatu, nax nga sa bopp. Ñi dañu indi projet bu wér péng, xalaat réew mi, jàngat ko, bokkoon ci ñëw. Mais li may gën a wax rek ci li nga xam ne mooy kii di ma wax ko, xam naa ci kanam tuuti dinaa la dugalal engins yi suñ ci yeggee yi nga xam ne moom la waa ji indi, parce que doon na lu am solo loo xam ne faaw nit ñi xam ne Sénégal nit ñi pare nañ pour defar ko. Mais su ma ñëwee ba tey ci li nga xam ne mooy parcours Ousmane, parce que mbir mi projet la. Man damay remercier ay gars comme Matar Sène, ñu ne mel noonu nga xam ne ñoom ñoo gis benn projet, jàpp ne kii moo ko gën a mën a yem.
Moo ko mën a porter.
Kooku buñ ko waxee moom Ousmane, tëbul tëb d'accord, dafa jàppoon ne keneen lañ war a tànn, mais du moom. Loolu bi mu ko nangoo, mu continue te nangoo ko mu ko nangu. Li mu jàppoon ne moom daf ko bokk ak i nit, waaye moom rek du projet bi. Loolu la ko nit ñi delloowaat. Moo tax président Diomaye, yaa ngi dégg mu ne ko doo dem fenn, yaay suñu président, yow lañ fi nangam, yéeneem la ko wax. Par suñu borom réaliser yéene jooju. Yéene jooju nag biñ ko tegee, maanaam saay-saay buur bu kàccoor nekk fi, ay nit waxuñ ko dëgg, mais moom rek ñu dem ba xam ne kii mooy alternative Sénégal.
Buur mën naa xam ki koy doon, mais du ko bëgg. Su ma la waxee ne ci Sénégal am na, Ndeye Fatou, préparel vidéo yooyu ma la ci kanam ma la ko laajee. Am na buur bu ñuy wax Lat Sukaabe, teeñ la woon ci Bawal. Lat Sukaabe baayam dafa xool Lat Sukaabe rek, mu doon ku dëggu, ku am njàmbaar gi ci moom nekk ci ak yooyu, mais moom bokkuñu lignée maternelle. Lat Sukaabe dafa amoon ku ñuy wax Koddu Ngoy. Koddu moom mu am ak moom ñaari doom, ma Koddu ak Biram Koddu. Ñaar ñooñu ñoom la bokkal lignée maternelle, moom mi seen baay ñoo bokk néegum ndey. Waaye Lat Sukaabe ndeyam di Ngone Jeey bokkut ak moom, parce que Ngone Jeey ab géej la. Baay ji affaire bi ni ko xale bi niroo jaaxal ko ba mujj naqari ko, parce que mi ngi koy kii quoi, parce que su xoolee boppam ci taxawaay, ci doon guerrier, doon jantal ak yooyu yëpp, da koy gis ci xale bi, mais yeneen ñaari doom yee du ko gis ci ñoom. Mu jaral ko mu dem listaxaarlu, kooku jox ko lam koy jox, def ko ci am ab gàtt, ne ko kiy lekk boppu gàtt bi moo lay wuutu. Pour mu xam ci lu ko leer, mu yebal leen foo xam ne ay dag la fa daan yebal wala ay jaami biir néeg pour ñu liggéey loolu. Liggéey boobu la leen jox, ne leen yéen a koy liggéey seen loxo, moom ñetti doomam yooyu. Bi ñu demee ba yoor yoor, ndéego li war a ñëw, ñu andi leen ndéego li, fekk Lat Sukaabe mi ngi ci kaw garab gi di cooke. Mel nii dañu doon conserver ngooñum sëpp wala xeet yooyu, dañ ko daan def xeetu dencin la, dañ ko daan denc ci kaw garab yi, ndax jamono yooyu ay magasin yi yëpp, ay hangar yi amuñ, loolu moo doon hangar tey. Bi muy yéeg di ko cooke, ndéego lu ñëw, comme moom dañ ko xeeboon, fiñ bokk ak yooyu ñoo bokk ak seen baay ñaar yoon, seen baay leen jur, mais moom ñoon seen baay ñoo bokk. Mi ngi moo la koy misaal ci yoonu murid rek, mi ngi mel ni sëñ Fallou ak sëñ Touba dañoo bokk ñaari yoon. Exemple rek nag laa joxe, maanaam li sëñ Fallou li mu bokk ak sëñ Touba xaj na keneen bokk kook moom. Guise d'exemple rek, parce que nit ñi dañ leen di jox exemple ci li leen gën a jege. Léegi ñoom ñu lekk, daal dina ko na yeggale lim lay li muy def rek, lekk ndawal gi. Jamono yooyu gar mi daawul lekk ndawalu bopp, maanaam lu nekk ci bopp. Boo gisee ba léegi sax daf ñuy topp, bu ñu reyee nag yi ak yooyu, jaam yi lañ koy jox, ñi ñu naan ñooy jaam yooyu lañ koy jox, ak ñi seen géwal yi ak yooyu la ñuy jox. Moo tax buur ci kii bi ñi nekkoon ci noble yi daawuñ lekk loolu. Mais bi Lat Sukaabe noppee, bi mu ñëwee des aw des la fa fekk ak bopp bi, nga xam ne kenn laalul bopp bi, moom rek moo ko lekk. Biñ ñibbisee seen bàyyi laaj leen ne ah, ku xewloo bopp bi? Ñu ne ko diw, xam ne moom la. Kooku am yéenay rey doomam jooju. Par Yàlla def teeñu ba dammeel yi dañ daan ñëw di songu si teeñu Bawol yi pour récupérer tam teeñ gi quoi, nekk dammeel teeñ à la fois. Xeex boobu ci la doom yi dañ ci daan participer. Ci la ñu des ñoom ñaar ñooñu. Kenn ki faatu ci, mais kenn ki am ci gaañu gaañu yu kii, mais constitution Bawol ak Kajoor, boo newul jàll doo, boo newul jaar doo doon. Nga xam ne loolu moo tax provisoirement lañ jox nguur gi Lat Sukaabe, mais doxal ku mu doxal mu rafet. Bi mu koy demee ba wér sax, moom lañ ko waroon a delloo, waaye Bawol dañoo bañ. Tey gis nga defin wu rafet wu Lat Sukaabe woowu, Yàlla nañu ko Yàlla may ci Pastef, projet Pastef. Est-ce que xam nga Lat Suka, à partir de Lat Sukaabe ba ci Makoddu, ba ci Birima Ngoone Latir, ña fa mujj falu yëpp diggante Bawal ak kii, parce que Lat Sukaabe it histoire am dem na ba falu teeñ ci Bawal, waaye ñu dem a dem ba dammeel bi nekk Kajoor tamit ab tatut pour waxtaan wi bañ a jël temps wu histoire bi trop, daal ko koy jox. Ñu joxaat ko dammeel gi, mu nekk teeñ dammeel. Xam nga dammeel teeñ moo daan am ba dañ daan tax ñuy ñëw di xeex si ak waa Bawal pour jël teeñ. Mais première teeñ dammeel, c'est Lat Sukaabe. Diggante teeñ ak dammeel, diggante trajectoire boobu, néegu géej moo fay nekk di falu. Mbir mi dañ ko mujj di awlante ci néegu géej gi ba mu romb 100 at. Maanaam à partir de Lat Sukaabe ba Birima, waa néegu géej ñooy falu ci Kajoor ak Bawal. Bi ñu demee ba Birima faatu, bàyyi boppam moo ko wuutu dib Gelawaar. Waaye après Makoddu, ñu jël Majooja. Après Majooja moom la fi Lat Joor jële, ñu indiwaat géej gi mooy ci Lat Joor. Te Lat Joor santut Faal, li mu nekk néegu géej moo tax nostalgique boobu sax ñëwaat ba ñu fi nekkaat néegu géej ñoo ëppale. Kon da nga naan kon diggante fi Lat Sukaabe faloo ba bi tubaab bi di doog a lor Kajoor, nangu mbir mi ci ñoom, géej yi ñoo fa nekk di falu, à l'exception de Dammeel Makoddu ak Dammeel Majoojo. Gis nga loolu moo tax loolu maa ngi koy ñaanal Pastef te dana am.
Feek ñi ngi fi ñu nekk muy xam ñooy kan. Roy yonent bi nga xamee ne tey Ousmane nee na mooy royukaayam ci politique. Yonent bi dafa am lu mu wax bi ñu xeexee. Bi ñu tollee, Ousmane wax na ko même ci biir combat bi, am na fu mu naan Màkka la sulh ak Xudaybiya ak Madina. Mooy fi nga xamee ne xeex rek moo la mën a may li nga am. Bu xeex jotee da ngay xeex. Bu waxtaan jotee te nag doo jaay askan wi, bu boobaa nga taxaw doo ko wax jotti. Waaye yonent bi, bi ñu xeexee ba noppi, daf ne ba lislaam am doole, nga xam ne kenn ñemeetu koo song, maanaam fi Pastef toll nii, nga xam ne kenn ñemeetu ñoo song. Dafa am lu yonent bi wax, mu ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag ji moo jeex. Mel ni dañ ne ko yaa Rasulallah, waa ñun ñii ñu tuddee ñu fi ay force occulte, force spéciale, tëj fi ay nit, rey fi ay nit ak yooyu yëpp, nit ñi xeex fi, nekk fi ay combat yu dul jeex, nga taxaw nañu loolu mooy jihaad ji ndaw ji. Mu ne leen waaw, ji mag ji moom ji ci des mooy lan? Not sa bakkan. Not sa bakkan moomee tey exemple, illustration parfait mooy Amadou Ba. Taxawaay bi mu taxaw keroog ci émission tappalekat yooyu. Te président Diomaye gis nga ko. Yaa 7 ans ci ginnaaw wala 5 ans ci ginnaaw, mu amoon émission boobu ak Birima Ndiaye, gis nga dal gi fa am. Même attitude nga gis moom la kii am. Tuddati?
Amadou Ba.
Amadou Ba. Mais Ousmane Sonko moom la amoon bi muy jàkkaarloog Maître El Hadji Diouf. Parce que nit su fekkee da nga am matière sa bopp, nga am dara, soxla wut ngay dóorante wala ngay nang yow rek war nga xam loolu. Mën naa ci joxe exemple sama bopp, parce que am na émission boo xam ne su ma juumut yaa ko doon animé. Nit taxaw di ma wax lu nekk. Am na ci beneen boo xam ne mën naa ne ñaar sax. Am na ci boo xam ne Ablaye Ndiaye koy ñaanal Yàlla may ko mu génn, mais lii laa ko doon bañal. Taxaw na di saaga. Te pourtant dafa commencé di wax nangam ci kàddu rek mu tàmbali di saaga.
Bizarrement nag, nga baal ma, yaa ngi ko doon junj, ah, yaa ngi ko doon junj.
Non.
Yaa ngi ko doon moytuloo.
Saa su nekk maa ngi ko koy wax, nee naa ko mën nga wax li ngay wax te soxlawut nga yegg fenn fi. Am na ci boo xam ne man la agressé, yéen seen verre yi li ko toj ñaari yoon ba ñetti yoon yi ko toj yëpp, mën naa ne sama jëm a tax benn bi, parce que bi mu saagaa ba kii, man xam naa ne nit du ma fekk di ma dóor wala nangam ak nangam, te saaga yi la ci am, dama ko bàyyi. Loolu la Amadou Ba jëfee. Moo tax ñiy wax naan dem nañ ba naan waa Amadou Ba moo ñàkk fayda, su doon dàmbooj dara, émission ba yàqu, day def li neex Badara Gadiaga, mooy ko topp ci li mu am. Bu nit amul lu dul violence, amul lu dul reewande, amul lu may ñàkk kersa wala ñàkk teggin, boo ko ci fekkee tey nga gën a, tey nga xam ne maa la gën di mbaam, ñaari mbaam a fay nekk.
Ñoo fay nekk.
Tey nga xam ne maa la gën di xaj, ñaari xaj. Moo tax loolu yonent bi doon wax martaba la nag, tolluwaay la. Maanaam jihaadu nafsi mooy nga xeex ak sa bakkan. Amadou ngi doon dégg lu ko naqari, mu ngi ko doon saaga, ki gën a bokk, ki bokk ci ñi mu gën a fonk. Tey Ousmane Sonko bokk na ci ñi Amadou Ba gën a fonk ci réew mi. Malgré loolu teewul dana dégg fi mu nekk. Dafa ñëwoon pour leeral Sénégalais yi. Ñan la doon leeral Sénégalais yi? Kenn ku nekk xam na te ku ne la nga am ngay joxe. Amadou Ba yar la am ak i teggin. Badara Gadiaga réewande la am. Léegi à la limite, en fin de journée, ku gagné? Te Amadou. Loolu mooy li am solo. Moo tax na gaa yi xam ne xeex nañu ko ba am ko. Waaye li yonent bi waxoon ne jihaad ju mag jee des jooju mooy noot sa bakkan. Noot sa bakkan mooy xaalis. Tey mul ko nëbbu, ñaata milliardaire ñooy daw di nekk sa ginnaaw pour ragal ci nangam ak nangam. Bëgg la influencer ngir xaalis wala nangam ak nangam, ay millions ko ginnaaw. Ñaata nit a lay saaga wala ñaata nit a lay nangam, dañ lay sëf parce que dañuy xam ne li ngay wax nangam.